Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi jégalu bu baax a baax baax di xat-xat de mu xaw na bari lool, waaye alhamdulilah. Kon ñi ñëw ci xasida juróomeel gi ci diwaan bi nga xam ne moom lañu moole Maroc. Mu tàmbali ci salaamun ka miskin faaqa badra samaa'i kafiilun ala tuulil mada binamaa'i. Salaamun ab nuyoo, ka miskin nuyoo bu neex ba mel ni xetu misk, faaxa bopp kawe na badra samaay weeru asamaan, kafiilun guddi guñu warlul ala tuulil mada ci diiru jamono wala ci diiru lef ma, binamaa i ci ak yokkute. Maa ngi nuyoo nuyoo bu neex. Nuyoo bu neex mooy jëmm joo xam ne waajtaay wa jekk wa ak ci col gu rafet ga ak xet gu neex ga. Nuyoo bu neex boobu muy nuyoo nga xam ne salaamaaleykum, xet gu neex ga ak wàccaay bi day mel ni misk. Waaye nuyoo bu amuk dal, bu amuk leer, bu amuk kawe ba mel ne weer wi, weeru asamaan si. Nuyoo boo xam ne kat dama cee warlu, du doon nuyoo boo xam ne dama koy def benn yoon, waaye diirub jamono day wéy di yokk di màgg. Nuyoo boobu ila cheikhina, maa ngi jëme ci suñu sëriñ dil makrumaati kati boroomi teraanga, allasi ka nga xam ne xadat mujj na ataayaahu ay mayam misla suxbi mel ni aw niir yow ma saqaay bisub joxe ba. Nee na day maa ngi nuyoo bu maa ngi ko jëmee ci suñu sëriñ bi nga xam ne day ku bëri teraanga la, nga xam ne mujj na ay mayam bari lool, yaatu lool. Bis bu génnee daal ba jàkkaarloo way laaj di joxe, da mel ne niir rek wuy sotti di taw. Wakal baxri dafa mel ni géej, aw kar riix wala dafa mel ne ngelaw, bal dafa am sax hiya moom may sëriñ bi fawqaha kawe na leen ñoom ñett ñooñu. Wakal laysi dafa mel ne gaynde yowmal xar bisub xare ba duuna miray ci lu benn werante. Ñun day bu xasee génn bay joxe may yi muy jox nit ñi, may ni muy maye ak ni muy joxe day mel ne aw niir rek. Xam nga niir dañ koy melal ci tab, ndax ab aw niir dafa tabe lool. Ku ne la nga soxla ñoom rek loolu la jox. Maanaam mooy asamaan si bu wàccee mool yi dañ koy soxla ci miir yi, ndax ndox mi di dëgëral miir yi. Garabu kaani ga daf koy soxla ca kaaneem ga ngir mën a saf kaani. Dex ya dañ koy soxla ngir dolli seenum ndox. Garabu suukar ga daf koy soxla ca suukaram sa. Garabu lingoom ga daf koy soxla ca wextanam ba. Te ku ne rek ndox ma dana fa jaar def ci yow la muy def ci yow. Ki saf sàpp kaani, ke xat ak limon, ke saf sàpp ak suukar. Noonu am ni aw niir mel, noo xam noonu la sëriñ bi mel, nga xam ne bu xasee génn aajo ju nit am rek dana la ci jox ba nga def ne rek la am. Dafa mel ne wala sax nga dafa mel ne géej. Géej tam dañ ko melal ci tabe, ndax géej dafa amul buntu, amul frontière, fu ci waay am rek mooy ci yemale boppam. Des koy mel ne ngelaw, wala sax dafa mel ne ngelaw, dafa mel ne ngelaw. Ngelaw dañ ko melal ba tey ci ak tab, ndax ngelaw moom dafa yéwén, fu ne lay dugg di joxe ay xéewal, fu ne lay dugg di fa seral. Mu ne sax ne sëriñ bi day kawe na ñett yooyu ma lim, te mooy niir beeg géej geeg ngelaw li. Bu dee ci ak njàmbaar dafa mel ne gaynde yi bisub xare ba. Huwa moom alwaaris mooy aji dondu al axtaabi xutubu ya wal awliyaay ak waliyu yi, man ka nga xam ne tafarada kawe na fi sabxin ci jiitu li kulli alay ñeel gépp kawe. Xadiimu rasulillahi liggéeykatu yonente bi, baabu tariqihi buntu aw yoonam. Xasiinatu asraarin màngasiinum sekkare la ñeel ko wadiya ak leer. Mooy day sëriñ bi mooy ki dondu woon borom jamono yi fi jaaroon, waaye moo dondu itam waliyu yi fi jaaroon. Nee na de ni mu jiitoo ci lépp luy ak kawe da caa wéet mu rek ko def. Nee na moom mooy kiy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye mooy buntu yoonam, mooy buntu képp ku bëgg ak yonente bi rek sëriñ bi mooy sa buntu. Nee na day màngasiini leer ak màngasiini secret yi yonente bi amoon ci moom mii la ko denc.
Leen kaana nem nekk na lil axyaari ñeel sang ya fadlun ay ngëneel ka an jumin yu mel ne biddiw, fa maa huwa déet moom day illa shamsu bu mel ni ki jant, wala lu mu mel ni ki jant, duna xitaa yi ci lu muur. Nee na góor Yàlla yi day amoon nañ ay ngëneel, bu fekkee amoon nañ ay ngëneel yu daal leer ba mel ne biddiw yi, sëriñ bi moom jant la boo xam dara mën koo muur. Fa lil kulli ñeel na képp minhum ci ñoom rutbatun daraja wa makaanatun ak wàccuwaay taalat ko xam ne kawe na, walakin waaye faaxahum kawe na moom Sëriñ Tuubaa bi sanaay ci ak yëkkati ko. Nee na ñoom ñëpp de ku ne ci ñoom am nga rutuba, am nga martaba, am nga daraja ju kawe, am nga tam wàccuwaay ci xol mi def yëpp, am nga wàccuwaay tam ci Yàlla wàccuwaay bu kawe. Waaye nee na day Sëriñ Tuubaa kawe na leen ñoom ñëpp. Ajalluhumu moo leen gën a màgg xadran daraja wa faqran ak ndam, wa xayruhum moo leen gën usulan ay maam wa faraan ak i sët, ba li fi ne atam mu dakaa yi moo leen gën a mat ak ñaw. Nee na góor Yàlla yi day ñoom ñëpp sëriñ bi moo leen raw daraja, moo leen ëpp wàccuwaay, moo leen gën a cosaan, gën leen i banqaas, wala nga ne moo leen gën a maam, gën leen i sët ci wa ji. Nee na daal da leen a gën a ñaw. Wa axsanuhum moo leen gën a rafet xalxan ci bind wa xulqan ak ci jikko. A'azzuhum moo leen gën a tedd janaaban ci wet. Wa asqaahum moo leen gën a tabe yadan ci loxo bi ataa yi ci maye. Wa aksaruhum moo leen ëpp ilman xam-xam wa fiqhan ak dégg diine bilaa miraan ci lu werante. Wa atyabuhum moo leen gën a tey nasan ci bakkan bi xëyri anaa yi ci lul coona. Nee na sëriñ bi day góor Yàlla yi moo leen gën a rafet bind, bind bu rafet la ko Yàlla joxoon, waaye itam moo leen gën a rafet jikko, moo leen gën a tedd jëmm, maanaam jëmm la joo xam ne dafa tedd. Ku tedd bu ñu ko waxee fii Aziz mooy koo xam ne rek neexut a yàpp, ku am fulla daal. Nee na tam mooy ku tab, moo leen gën a tab ñoom ñëpp ci ak may, moo leen ëpp xam-xam te gën leen a dégg xam-xam ba, te loolu kenn werante wu ko ci ñoom. Te sax nag boo xoolee jëmmam ak jikkoom jëmm ju tey la. Fa man ràmb ku sàkku ixsa takk maa la nga xam ne xawaa laq na ko min tafaddulin ci ngëneel, fa xad raama sàkku na an yuxsi mu takk nujuuma sama ay bidiw asamaan. Ñun képp koo xam ne jéem ngaa takk li sëriñ bi am ci ay ngëneel, yow da nga mel ne ku fekk biddiw yi nga ne dama koy jéem a wàññi. Ku bëgg a wàññi ay ngëneelam daal daa mel na nga bëgg ku nga nekk ku bëgg a wàññi biddiw yi. Falawla ilahul arshi bul woon ak borom aras jàlla màgg na jalaaluhu ak màggam te xaddasa sell na an awsaafi ahli fanaa'i melokaan way jeexi la xul naa ñu wax ne day huwa moom almaabudu mooy ko ñuy jaamu fardan ci wéet bitaatihi ci jëmmam ji, fa awsaafuhu ay melokaanam tuduri day gàccaal bi kulli saa ji gépp tàgg. Nee na bu fekkonte ne sunu boroom dafa day amee melooy mbindeef, ñu wax ni kon Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla, wala bu fekkonte ne sunu boroom Yàlla màgg na lool, dafa sell ci yor melokaanu luy jeex, bu fekkonte ne sellu ci day dañuy wax ne kii mooy boroom, mooy sunu boroom, waaye sunu boroom na kawe na loolu. Waaye daal Sëriñ Tuubaa jëmmam ji kenn la ci ay melokaanam tam kenn la ci, moo tax melokaanam yi mu yor day mënul su ko tagg, day gàccal mboolem xeet tagg yi. Ayaa cheikhu yow sëriñ bi inni nag man jiitu dikk naa taamian di aji xemmem fi nasri ci ndimbal, fa nasran ndimbal azizan lu jafe xëpp na nga may laan ñeel ñu bi day ci ngërëm. Man sëriñ bi man tey ji dikk naa ci yow di sakku ma dimbali, kon maa ngi sakku nga dimbali ma ndimbal lu jafe te nga may ma ngërëm. Ayaa cheikhu yow sëriñ bi cheikh nii na nga ma seexal jihaaran ci lu bér bi xaqi man ci àqi ka nga xam ne yu cheikhu dana seexal man képp koo xam ne xat chita soob na la duuna saqaa yi ci lu dul muy texee ne sëriñ bi tey jii de nag ma boole ci sëriñ sa, mooy nag ma yégal ci darajay sëriñ sa, sëriñ si nga xam ne dañoo doonoon ay cheikh murabbi muraqi ak cheikhu taalim, ne na nga boole ci ñooñu ci lu bër ci daraja yonent bi nga xam ne day moom mooy seexale te ku la soob rek mu seexal ko. Li day tontu sëñ bi ci li muy wax yonent bi naan ko yaa xayra haadin yu shayiqu, yonent bi nga xam ne yaay seexale, daf ko wax ne ko maa ngi ñaan ci barkam yonent boobu nga xam ne ku la soob mu seexal ko, dama bëgg mu seexal ma. Seexal nag loolu lañ ci daan jublu ñoom, mooy sëriñ bi defar la ba nga mën defaree, loolu lañ ci daan jublu.
Waxab lii ta nga may ma sabxan ak jiitu ay ya sabxin bu mu ci ak jiitu uridu boom danaa ko bëgg. Bi kaw nekk ci sag nekk wahaaban di ab mayaakon li kulli lu haa i ñeel képp may. Maa ngi ñaan nga may ma itam ak jiitu ci lépp lu ma bëgg a jiitu rek, may ma jiitu ca, ndax kat yow yaay maykat bi nga xam ne yaay may lépp. Fa inni man de xiftu ragal na alaara gàcca. Xul li wax ma ne ma ku fiitahu fegaleef la ko. Bi kaw nekk ci sag nekk xis nan di tata wala di kaaraange. Moo jiban di aji waral li najaay ñeel ak mucc. Mu ne man de dama ragal lool gàcce, waaye dama bëgg nga ne ma rek fegal naa la gàcce wala fegaleef la ko. Bat bu ma ko waxee rek ma xam ne danaa ci mucc faw, ndax yow day kaaraange nga goo xam ne lépp luy ak mucc rek yaa koy waral. Jazaaka yàlla na la fay ilaahul arshi borom aras sirran ci lu nëbbu wa jahratan ak ci lu feeñ. Bi xayri intihain minhu xayra jazaa'i, bi xayri intihain ci lu ak jeex minhu ci moom xayra jazaa'i ngeen di fay. Yàlla nu Yàlla fay fay gu nëbb ak fay gu feeñ, fay gum dootu jeex mukk tam doon ngeen ji fay nag. Wa ataakata mu jox la tuulal umri guddug dundu jiddan lool mutammiman bu muy aji matale bikum ci yéen diinahu diineem ji. Yaa mun yëtti yow sama mbébét war a jaay ak sama yaakaar. Man Yàlla la jox gudd fan, Yàlla jox gudd fan, nga dund gudd te suñu borom nangu na ko nag, te may la itam nga mot li diineem ji, yow mi nga xam ne yaay sama mbébét, yow mi nga xam ne yaay sama yaakaar. Bi xormati man ci oo war may ka nga xam ne sirta mujj nga alxadiima di aji liggéeyal jëlahu ñeel ko bihi ci moom, xale yi Yàlla nekk ci moom salaatullahi jullik Yàlla rabbi samaay ke borom asamaan. Mun na ci war may yonent bi Yàlla bi nga xam ne yow yaay ki koy liggéeyal, Yàlla na ko Yàlla dool xew la mucc. Ma al Ali ànd ak ñoñam wal asxaab ak saxaabaam, maa dumta li fekk sax nga waabilan di ak waame yox yi ngoo xam ne dundal allahu Yàlla bi ko ci yow xalqahu mbindeefam yi biir na maa ci ak màgg. Mu ne de Yàlla na Yàlla doon xew la mucc ci yonente bi ak ñoñam ak saxaabaam, li fekk yaa ngi nekk waame wuy dottiku wax na Yàlla day dundali ci yow mboolem mbindeef yi. Foofu la xasida gi yam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.